Dañoo toll jamono ji ci période tëj école, xale yi tëj, Penda Badji tëj, mais te phénomène bi mooy dañuy tëj, xotti seen cahier yi, damm table yu nekk ci biir classe yi, seen saag yi ñu jël lakk, lakk seen blouse yi. Xale yi mode boobu la ñu jël fan yii nii ci tëjite école bi ren, Penda.
Parce que tëjite école bi, xam nga léegi xale li ñu ko jàppee, alhamdulilah la ñuy def ñoom. Ñoom maanaam daal ñoom ouf de soulagement lañ ko jàppee maintenant. Xam nga bu njëkk ba da nga daan gis sax ne école bu tëjee, yow da ngay triste. Lu tax ngay triste mooy da ngay namm non seulement say camarades de classe, di nga namm également sa maître, di nga namm vraiment ñi nga xamante ñoom nga jot a partagel du année scolaire bi yëpp. Léegi dañuy gis nag période bi mu nekk nii ak contexte sanitaire bi ñu nekk nii, jàng bi xaw a taggatémbe, tantôt ñu reprendre cours yi, tantôt ñu bañ a reprendre, fête yi tamit bari.
Tantôt ñu arrêté.
Xale yi léegi tamit seen bopp fo rek moo ci ne. De ce fait bu ñu demee vacances, ñoom li ñuy njëkk def mooy tëj saison bi, dem plage, ànd ak seen morom yi, lakk seen blouse comme ni nga ko waxee, jël kaye sànni. Moo kaye ba soo ko lakkee sànni moom xam-xam ba ca nekk ba Vito Gaye nu muy def.
Sëñ bi, yooyu yéen daa mel ni yéen nitu daara yi moom du ngeen lakk alliwo yi.
Waaw, xam nga mesures barrières yi ci laa ñëwaat. Yàlla ñu ko njëkk a digal. Ndax avant coronavirus di am, kenn ku nekk boo xëyee jàpp tisbaar, takkusaan, timis, gee, di nga set. Micro fu mu lay jaar? Yàlla diggal ñu tëj leen seen gémmiñ ñi te bañ a topp seen bakkan yi. Nit ñi def nag képp kuñ gis waxal la, seedeel la lu dëgg ak lu ñu xamul. Dem ba suñu bakkan yi ñëpp bu ñu xewee jënd suñu bakkan yi lu mu nooy lu neex rek lañ koy wëral. Amuñu solution, Yàlla indi coronavirus, takkaloo ñu masque, wàññiloo ñu wax ji, wàññiloo ñu nooy gu neex gi.
Jàngat googu nga am ci masque bi.
Boobu la ci am.
Te xale yi nag?
Xale yi moom man du may dem école, jànguma école, xawma école.
Mais sa gis-gis?
Loolu moom maa ngi leen di encouragé, nañ gën a xotti kay yi rek, ñaan
Ah, lu tax ñu koy gën a ah déedéet nag, déet déet.
Xale yi nañ gën a xotti kay, sëñ bi.
dama ne xale yi jàng école nañ gën a xotti kay yi, gën a damm ban yi.
Waaw.
Loolu man su ma yoon nekku ci.
Ah sëñ mais nag sëñ bi nag waroo wax loolu. Yow ak ni nga toll ci réew mi, ah dimension gi nga am ci réew mi, nga war a toog di digal loolu xale yi tamit, porteur de voix nga.
Yàlla subhaanahu wa taala moo ma digalu jàng français.
Waa jàngul loolu, d'accord nañ ko, mais tey jii xale yi bu ñu demee bay def lii, yow te war nga ci am taxaw seetlu ni leen li ngeen def baaxul, digal leen, waaye di leen wax ni leen xotti leen table bàyyi nag fu leen xotti leen kaye da ngay woote Yàllaay kese, ngay wax jàngee kese.
Benn taxaw seetlu bi daal, taxaw seetlu bi daal mooy, taxaw seetlu bi daal mooy yéen ñi koy wax, yéen ñi koy wax, yéen ci war a am jàngat. Mooy boo demee ci daara ja bu ñu bër am na, kenn du xotti sa alawu, kenn du lekk sa kayit, da ngay jël denc fu jege temps nga ñëw yër, parce que loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Waaye yéen ñi nga xam ne école ngeen di jàng, xale yi xam nañ ne li ngeen di jàng du dëgg, yeggut yawmal qiyaam. Moo tax bu tëj jotee dañ koy jël taxal ko damu seen ban. Noonu la mel. Képp ku jàng français sa xam-xam ba dana topp ci bàmmeel, buntu bàmmeel ci lay yem. Loolu rek la booy di jàngale, mais yéen xam nga ñëkk ma pour jëm a traduire loolu. Fu ngeen jaar nag booy xotti seen kii yi dem seen bàyyi moo leen ci dara. Loolu booy yéen lañu wax ne li ngeen leen di jàngaloo du éducation bu baax, du lu ñu war a jàng. Rawatina jamono yi ñu jël système mu formation yi góor jigéen yi di ko dugal ci classe yi, gisu leen dara. Da nga dem ba gis école tëj, ay xale yu ndaw jël seen i kee lakk, jël seen ban damu wut yet topp seen monsieur di ko doon gën a classe fa lañ jëm.
Sëñ bi jàng baax na ndax day tax nga am xam-xam, ànduñu ak li nga wax.
Sëñ bi, ñu ñëw ci Yàllaay kese gi.
May ma ja xaaral, jàng baax na sax nga am xam-xam.
Yàllaay kese gi.
Waaw.
Man jànguma français. Waaw, man lan la nit kuy jàng français xam lu ma xamul?
Moo jar a laaj. Ci loolu moo tax ñu invité la fi sax, xam lan nga Yàllaay kese gi lu ko waral.
Mooy lii rek, lépp Yàlla nga jàngat ci Yàlla, génne ci Yàlla, téye ko sa loxo bi.
Mooy Yàllaay kese gi.
Mooy Yàlla kese, lépp Yàlla.
Parce que dañoo gis Moustapha Dramé Yàllaay kese. Ñu jékki-jékki gis sëñ Moustapha Dramé génn di def ay révélation, waxuma révélation sax, waaye ay déclaration.
Loolu mooy
Sa déclaration yi tax nit ñi gën la bàyyi xel bokk na ci bi nga waxoon ne artistes yëpp safara lañ jëm. Ah, léegi ak mbëri làmb yeeg yooyu.
ak mbëri lambu yi kii ak promoteur yi.
Léegi Yàllaay kese gi nag, Yàllaay kese gi nag lan moo ko waral? Promoteurs yi dinañ ci ñëw ci kanam.
Man du ma wax lu neex nit ci àdduna. Li may wax nii képp koy wax, faale ku la saaga ndey, faale ku la bëgg, faale ku la jox xaalis, di jëntiwuma yooyu. L'essentiel du mos wax loo xam ne borom xam-xam naa toog fi dindi ko. Musique dafa xaraam, dafa xaraam, du ma ci mos a reculer. Képp ku koy def te bawoo ko, bis boo dajee Yàlla ci bàmmeel mu duma la. Ak képp kuy dooleel musique da lay dumuwaale.
Képp kuy protéger musicien pour la mu nekk am jëmm, boo ci tuubut deewoo Yàlla subhaanahu wa taala duma la, kooku amul ma dem te ñëw. Képp kuy def lu baax lu bon nag, yoonam fenn la, mooy fa muy teeree ji, mooy ci kanamu Yàlla biir safara.
Waaw, man def lu bon googu, man dama déggoon ne bés bu ñu demee ci lu ñu jàng sax, bés bu ñu demee ba yomal xiyaam dañuy xisaab ndax kii xool sa jëf yu baax yi ak sa jëf yu bon yi ban moo ëpp. Sa jëf yu bon bu ëppee ñu dugal la safara, sa jëf yu baax bu ëppee ñu dugal la àjjana. Waaye ça veut pas dire que ne ci sama déggin, ça veut pas dire que diw dafay def lii rek kooku safara la jëm. Mën na am ma ngay def yeneen mbir yoo xam ne yu baax yu gën fuuf musique ba muy def sax ci suuf.
Xam nga jëf ji bàkkaar bi nëbbu, loolu ñun duñ ko wax, lu suñu newut ci. Kooku borom ak Yàlla la. Bàkkaar bi ne danga dangaral rek, ñàkk nga jom ba génne ko ci mbedd bi, bàkkaar boobu la ñuy jugé. Benn, xam nga escroquerie,
Penda, ci waxtaan wi nga bokk de, bu la neexee siifal lu waxal lu la neex.
escroquerie xam nga ko. Penda, li may wax, Penda amul réseau bu mu xalaatee pour poser question, moom xam na ko.
Penda kay ba nga ñëwee la bër moom.
Xel may dem. Waaw, loolu Yàlla def. Ruu gi boppam laa yëg tënk ko yeew teg ko mu toog ne la dama ne la, dama ne la, dama ne la, man ruu Penda gi moo mënatut a xalaat, ndax ruu goo mën a dégg Yàlla lay wër.
Ruu Penda gi nga tënk fu mu toll nii.
Boo déggee ruu gi wax Yàlla nag, sa gos dafay nelaw di teewlu di diglu, foo jaar diglu ni ki li muy wax.
Waaw, man sama bos li tax muy wax fu mu toll nii.
Waaw, yow li ngay wax, li nga bëgg, yow li ngay wax da ngay bëgg pour ma gën a wax lu si ruu gi mën a dégg. Moo tax ruu gaa ngi te tekk di diglu.
Ruu bi dafa mel ni yeewu na léegi sëñ bi. Xam nga déedéet, sëñ bi duñu la may nag, parce que sànq ba tey Vito Gueye mi ngi fi nekk di la laayam laayam yi.
Même pare
Ñun laayam laayam la ñuy bàyyi, loolu indiwuñ fi. Sëñ bi dañoo bëgg xam yow fit gi nga àndal, fit gu rëy gi nga àndal temps ci réew mi ba war a yëkkati ay kàddu naan diw mi day dugg safara wala diw mi dañ koy yàlla bu deewee dañ koy mbugal. Yow fit goo nga àndal tey ji bool ko wax tey nga ne yàlla kese ngi dund, moo ne yàlla moom day baal day jéggale. Yow mii amaana yow nit kese nga, di nga def leen saa yu njuumte, donte ne nag jàng alxuraan ba tënku ci, mais fit googu bu rëy goo nga àndal ba jaaxal askanu Sénégal ci yow nga di taxaw ni diw mi dañ koy tëj safara, yàlla da koy lakk, wala yow sa bopp yow nga ni boo demee sax yow ba war a dugg àjjana, boo rombee yàlla bu la nee sëñ Moustapha Dramé duggal àjjana, dangay taxaw xaar bu mu répété la ko ñaari yoon nga dugg. Xam nga yow sa bopp kon wóolu woon yow sa bopp di nga dugg àjjana, ba pare ngay dugal ni ngi safara, yàllaay kese gi pour yow loolu foo ko teg?
dama bëgg benn ñu tënk bu gàtt ci wàllu musique, ñu jàll ci leneen.
Sama laaj gi di nga si ñëw de.
Non, dañuy wax en général parce que da nga ne musiciens yi, mbëru làmb yi ak ñun ñii sax, xanaa man mii sax animateur bi si laa bokk, waaw.
Waaw, ci laay ñëw, ci laay ñëw, dama maanaam dama koy noonu du làmb ji, après nga ñëw ci. Dama ne musique dafa raam, waxuma ko, Yàlla ko wax. Xam nga escroquerie, malfaiteur, fi nga toog nii buñ noonu la diw jàpp nañ ko ci escroquerie, looy wax fu muy dem?
Escroquerie, waaw, mooy njuuj njaaj. Kaso.
Est-ce que yaay procureur bi?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Est-ce que yaay juge bi? Est-ce que yaay caabi Rebeuss? Noonu la Yàlla mel. Jël ay droit am teg, képp ku def lii fii nga jëm, pare na ca. Yàlla juge na ñëpp, kenn ku nekk xam nga fi nga jëm. Képp koo xam ne yaa ngi njaaloo, sa njaaloo xam nga lu ci Yàlla wax. Képp kuy musique xam nga lu ci Yàlla wax. Kon loolu waxuma ko, waxu Yàlla la. Mais nit ñi nag ñoom ñoo ci bëgg génnee Yàlla, jiiñ ma ko pour mu xam problème.
Sa fit gi ma la laaj.
Du fit. Képp kuy waxale Yàlla ne li Yàlla ko wax te mu wut na Yàlla ko wax, boo koy wax da ngay am fit.
Waaw, léegi li may laajte sëñ bi, li may laaj sëñ bi, li Penda di wax sax fit, yow da ngaa ëpp fit ba réew mi ay kilifa diine yoo xam ne ñoo la mag nekk fi jiitu la fi, ba yow ndax yow yaa am fit ba ñeme taxaw ci télé bi di wax yooyu noonu.
Man bu ma génnee ci kilifa diine yooyu, ñoom ñoo ñëpp ñu ngi may au téléphone di rafetlu suma wax ak suma jàngale sharia. Ñu bëri si ñoom, parce que ñoom mënuñoo wax, ndax fi ni nii internet bi képp ku ci génne di wax Yàlla yéen tamit nee na ñu jàppee la oustaz si internet. Waaw, comme léegi nag ñu gën a yées ci àdduna, foog kat yëpp ci internet bi pour ñun ñu orienté leen, foofu ñëw ci internet bi ñun orienté leen comme ñoom.
Mais yow oustaz internet nga,
Benn ñaareel bi, fokk ma wax la ne la nan nañu xam ne man li may wax du fit, waxu jàmbur lay wax. Waxu jàmbur nag ku koy nettali da tiit, gëmatoo Yàlla. Waxu Yàlla lay wax. Su ma koy wax damay am damay ferte di ko wax, ndax xamut problème bu mu ci mën a am. Boo ne ma fu ko Yàlla wax, ma dem indi aya ba, indi hadis ba, indi la sax mag mu baax ma ko layal, dinaa ci yegg. Kon ñun li ñuy waxu Yàlla la. Musique dafa araam, ndax li ko firndeel rek, benn musicien bëggu fee dee fii ñu tegale wéy yi nga doon wéy wala de.
Waaw, dëgg la,
Lu tax duñ ko def?
alxuraan la yàlla digle bés boobu.
Ban musicien mooy mos a dee ñu bokk ca grand théâtre wala place de l'Obélisque di ko jullee? Bëggu leen ko.
loolu duñ ko def ndaxte déedéet déedéet oustaz bàyyi di orienté waxtaan bi tamit ci affaire de musique kese.
Ah kenn
Xam nga ñun tamit waxtaan bi tamit duñ tooguñu fi rek suba ba jëm so ngir di waxtaan bi, dañoo bëgg nga wax ñu yow lan moo waral tey jii nga am assurance que ni Kii di diw mi bu deewee day dem safara.
Safara la jëm.
Ndax loolu yow Yàlla dala koo déy wala yow yaay wax yow selon yow sa propre gis-gis la?
Yàlla Yàlla moo wax ci alquran ne képp koo xam ne jël nga numéro téléphone xale bu jigéen bi ngay jël numéro bi, sa yéene mooy noo ko jëlee pour convaincre ko ànd ak moom mooy Yàlla. Yaa ngi jàll may ma. Mu teg ci ne képp koo xam ne yaa ngi sol gerefaas fa bërëb ba nga toog sol gerefaas, bàyyil xel ne benn malaaka bu am yërmande dafa taxaw.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Boo solee yére boo xam ne nii di yëpp ngi feeñ ci biti, bàyyil xel ne bërëb ba nga ne benn malaaka boo am yërmande newu fa, kon mu ngi xeñ tiyaaba.
Même boo toogee ak Yàlla kese, malaaka ñëw fa.
Jamono boobu ngay wax noonu di wax noonu sax, dama ne la boo ci tuubut yow ma sol loola sa jëm waay fenn la. Ñëpp xam nañ ko. Xanaa xamul ne am na ci dëkk waaye safara yoo xam ne jigéen ñi def jigéen ñi sàgganu ñu fay dëkk.
Sàgganu.
Sàgganu mooy képp koo xam ne yaa ngi sol gërëfaas rek yaa ngi sàgganu. Képp koo xam ne yaa ngi bàyyi sa yi di feeñ yaa ngi sàgganu. Loolu yëpp sàgganu la, loolu yëpp bàkkaar la.
Wax lu la wóorul nag, wax lu la wóorul.
Noonu la demee nag ba yegg ci nag catégorie njaayo yi, catégorie bàkkaar yi. Yegg ci nag yow nga jël ses responsabilités. Xam nga tam moom fit ki jël responsabilité benn boîte wala benn mbir nga dajale fi jaamu Yàlla yu bari di foox ñuy fecc. Góor ak jigéen di mooy la Yàlla, kooku am fit, kooku nga war laaj ne ko yow li nga def foo ko teg. Ah Moussa Dramé Yàlla kese kay.
Li nga def foo ko.
Kooku.